Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslim. Yaa jumlatan xad sallasoo bi dalalihim ma lam yakun waladun lahu aw walidu. Yaa jumlatan xad sallasoo bi dalalihim ma lam yakun waladun lahu aw walidu. Yaa jumlatan xad sallasoo bi dalalihim ma lam yakun waladun lahu aw walidu. Axrajtumuni naatixina bi annani abdun ilaahi wa innani la mujaahidu. Wasanantum anal madaafiha hindana wal kullu minkum sooxiyan wa yuwaasidu. Wa maqaalakum xaqun fa inni habduhu wa xadimu abdillahi wa huwa al-hamidu. Wa maqaalakum inni ujahidu saadiqun inni liwajhi llahi jalla ujahidu. Inni ujahidu bil ulumi wa bituxa abdan xadiman wal muhayminu zahidu. Inni lahu abdun xadimun linnabi wa huwa al-muqaddamu wa safihu zahidu.
Noo ngi yeesal sunu cant di ko jëmale ci sunu borom, gannaaw ba ñu tàmbalee sunuy kàddu ci turam, te di ko ñaan mu yokk nu tawfiq ak kàttan ak ndimbal. Di ñaan mu dox suñu digganteeg seytaane ba faw, sangeem sa nga xam ni jaam bu mu ci dugalit du am ci yow aw yoon, Yàlla nanu ca tàbbal. Te lépp luy sabab ak génn ca tata ja it, mu dox suñu digganteeg loolee ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf. Lépp luy sabab meram, Yàlla nanu ci sama borom bokk musal nun ñépp. Te lépp luy sabab ngërëmam, Yàlla nanu ci sunu borom bokk di xiir nun ñépp. Yàlla nanu sunu borom bokk dimbali it ba ñi nga xam ne seen yitte yépp dafa jëm ci moom, mu leen di gàttanu ak yërmandeem, Yàlla nanu ci sunu borom boole. Ndax li Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke waxoon ni ku ñu dimbali moo am waaye jàmbaar amut, loolu lu wér la, lu wóor la, loo xam ne ku ko dund xam ko. Kon nag ndimbalal sunu borom Yàlla na ko Yàlla saxal ci noonu. Te fu ñu toll it nu yokk di toroxlu ci moom Yàlla, ci buntam bi nga xam ni tëju ko mukk te du ko mës a tëj mukk, feek doomu aadamaa ngi am ci kaw suuf rekk. Daf noo bind indi nu fi waaye ngir nu dellu ci moom.
Kon nag du nu bind indi nu fi ngir ñu dellu ci moom, mu wëlbatiku di tëj ab buntam moom Yàlla. Yàlla na nu won bunt ba, Yàlla na nu ubbil, Yàlla na nu sax fi moom. Ndimbalam ci nun nag, yaakaar naa ne képp ku koy nattable rek war ngaa seetaat sa bopp. Taw fii xam ci noonu it, ku koy sikki sàkk it war ngaa seetaat sa bopp. Ndax doomu aadama day buy xalaat, ndax xalaat lu am solo la nag ci lépp loo dégg wala loo gis wala loo làmb daj ko, na nga ca xalaat bu baax ci sam xel. Soo xalamee rek, bu xel leeree, dana seet la gën mu jàpp loola ko, te su boobaa jàpp gu wér lay doon. Ndax boo dégloo sëriñ bi wax ni xalaat benn waxtu moo gën jaamuk at, xalaat li muy jur dafa bari. Ndax booy xalaat nim lay wone say ñaawteef, noonu la lay wone it yu baax yi ngay jéem te war caa góorgóorlu, war caa sax, ngir loolu moo lay jegeel sunu borom. Ni la lay wane it say safaan ngir nga mën koo jéggulu sunu borom. Te loolu boo dut xalaat ñaare loolu du la dal. Mooy tax ñu bëgg nit ki fu mu toll muy xalaat ci digganteem ak boromam. Waxuñu muy xalaat ci jëmm Yàlla ji, waaye digganteem ak boromam mu di ci xalam bu baax ci lépp lu mën di doon, ca xalam gën a tàmbalee ci jëmmam. Nu xam ni it sunu borom ameel nañ ko cant ko, am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem. Gannaaw ba ma leen nuyoo siyaara leen, maa ngi leen di baalu xàq ci lu ma yëg ak ci lu ma yëgut, yéen ñépp. Di leen siyaara it, di leen delloo it ab siyaare, di baal xàq ñépp it, te di ko siyaareloo sunu borom mi nga xamante ni mooy aji dañ kumpa ji. Di yéene ñépp it aw yiw, tey ñaan Yàlla yiwam wi daj ñépp, yërmandeem ji daj ñépp, xéewalam gi daj jaam ñépp. Kenn ku ci nekk Yàlla teg ci sa loxo loo xam ni doo ñee kenn, te lu waay amit danga ko yéene ba mel ni yow yaa ko am. Yàlla sunu borom nag mooy aji séddale ji, ku ne la nga am rek Yàlla moo la ko sédd. Saa soo nangoo dogalub sunu borom it, da ngay daldi noppalu ci fànn yépp. Ndax boo gëmee ni moom mooy aji séddale ji, yow séddale woo, su boobaa danga nangu ak séddale moom sunu borom. Te boo ko nangoo it da ngay daldi noppalu fa saasa, ndax da nga xam ni nit ki lépp lu mu amee rek Yàlla la. Ki am taar Yàlla la, ki am alal Yàlla la, mbooleem cër yi ñuy joxe ci àdduna ki ko am ci Yàlla la bàyyi ko, mbooleem cër yi ñuy joxe ci wàllu Yàlla it ki ko am ci Yàlla la. Te Yàlla moo wax ni ngëneel ci loxoom la nekk, dana ko jox jaam bu ko soob, ku ko soob. Kon nag coobaree sunu borom, yaakaar naa ne kenn koo xam ne mën ngaa tee la soob Yàlla nga dindi ko, loolu mooy dugg ci fitna ak coono. Mooy tax nañuy yéeneente jàmm te Yàlla rekk tax, nañuy yéeneente aw yiw te Yàlla rekk tax. Ndax loolu yi nga xam ni waxtaane nañ ko ay yoonu yoonu yoon, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ku baax soo ko yéenee lu baax, lu baax la yéen ñaar ñépp da ngeen ca jot. Ku baax boo ko yéenee ab safaan it, safaan boobee bu yeggee du am fu mën a jaar ba dugg ci moom, ci yow mi ko yéene rekk lay dellu si. Ku safaanoog baax nag bu yéenee ko safaanoog baax, lu safaanoog baax ñoom ñaar ñépp lay làmb. Mooy tax nit ki lam yéene rekk moom la ko suñ borom di jox. Jëf yépp ci yéene rekk ci lañu wutee. Maa ngi leen di dénk te di ci jiital sama jëmm ju doy di jiita xeebu lool, waaye nag dajeeg yërmande Yàlla. Yërmande Yàlla nag Daa bokk ci yi nga xam ni da koy jox jaam bu ko soob. Mën na ko bañ a teg ci ay at, mën na ko bañ a teg ci aw sant, mën na ko bañ a teg ci aw xeet, waaye dafa wax ni moom itamit dana ko jagleel ku ko soob rek. Yàlla nañ bokk ca ño soob Yàlla mu jagleel leen yërmandeem te saxal ko dàkk. Maa ngi leen di dénk muñ, ndax àdduna kat kër la goo xam ne ku fi nekk te muñoo sax nekk dana metti lool, te dana bari fitna lool, te dana bari coono lool, ndax ñàkk muñ gi moo koy waral. Waaye soo muñee te xam ne lépp ci Yàlla la bàyyi ko, lépp it ci Yàlla lay dellu, lépp coobareem la, da nga am dimbal lool. Ndax àdduna waxtaane naa ko fii ay yoon yoon, dafa am na ko suñ borom bindee noo xam ne kenn mënu koo suppi, kenn mënu koo suppi, lenn nit mënu koo suppi. Doo kenn munta am benn maqaama ba tax ne Yàlla binde kaw suuf nga soppi ko. Ba ci ñuy defar sax yonent yi alayhimu salaatu wasalaam dañuy ñëw def liñ mën lépp dem, ñi leen wuutu def liñ mën lépp dem, waaye amul benn jant boo xamante ni ñëpp dañuy ànd maase suubu ci ngir ma, di dox na ko Yàlla bëggee, di waxe na ko Yàlla bëggee, di melowoo na ko Yàlla bëggee. Ngir moom ñii dañuy sóobu ba des ca yoon wa, ñii di sóobu di dëpp, ñii di taxaw, ñii di gestu, ñii di dox ba yegg. Yàlla na nu Yàlla boole ca ñooy dox ba yegg. Loolu mooy àdduna. Àdduna boo fi nekkee dangay gis ku la bëgg lool, waaye fu mbëggeel ga yegg rek dangay gis ku la noonu noonu bu toll noona. Dangay gis ku la jublu lool, waaye fu jublu ga toll it dangay gis ku la wane gannaaw noona. Dangay gis ku yéene ci yéene yu rëy lool, waaye na ngay gisee keneen koo xamante beneen yéene safaan lay am ci yow. Dangay gis ku rafet ci yow njort lool, waaye dangay gis ku ñaaw ci yow njort lool. Man ngaa génn daje koo xam ne mën na laa benn, nga daje koo xamante ni mën na laa jox cër bu màgg te kawe. Loolu lépp nag day bindiinu àdduna. Mooy tax nag loolu yépp jullit biy dund bu ne na cay waajal boppam. Li ëpp solo nag mooy xam ni saxunu fi. Boo xamee ni saxoo fi, dana tax ngay mën a rafetal yu bari, ndax yu bari lay tax nit ñi ñaare ñu di ca ñaawoo, daraja da nga lay doon wala am-am, te yooyu yëpp lu ci ne fi nga koy bàyyi. Lu ci Yàlla bind ci yow kenn mënta tee loola agsi ci yow, lu mu ci bind ci yow it kenn mënta tax ba loola ñàkk ba loola yegsi ci yow. Li mu bind nga war cee jot kenn mënta dox sa digg loola, waaye li wërta agsi ci yow it kenn mënu koo àggale ci yow. Loolu nag dafay mel ni dañuy jàng Alxuraan, waaye settantal gi dafay mel ni dafay des. Waaye bu settantal gi wéroon te dëggu rek, jullit ñëpp danañ maase nangu dogalub sunu borom. Mooy tax li ñu war a gën a yittewoo mooy jihaat ak sunu bakkan ba Yàlla may roof nu kàttanu nangu dogal. Ndax boo ko defee rek da ngay daal di féex, ndax lu nit am danga ko ko yéene ba mel ni yow yaa ko am. Loolu nag yaa ngi koy tàmbalee ci xam ne suñu borom mooy aji joxe ji. Kiy joxe nag gannaaw moom moo bind lépp, amal ñépp, amal fépp, na ko soob noonu lay joxee, te moo la bind, moom la melal la, kàttanal la. Ah, te sa kàttan àggut ci, amul genn kàttan gu àgg ci la suñ boroom jëmale ci aw yiw ci jaamam, genn kàttan gu mën a dëpp loolu amut. Waaye lam na mun ci jaamam it, benn jaam bu am kàttan gu mën a eggale loola ci jaam boobu amut. Loolu su wéree ci nun rek dañuy daal di am ak defaru. Loolu mooy tax nag yooyu nag ci lañ war di xalaat ñun ñëpp fu nu toll, di góorgóorlu tey farlu fépp fu fi jullit nekk, rawatina saa bokk yi taalibe yi may dénkanteel ak fàttalanteel, na ngay ngànnaayoo muñ, na ngeen di jéggale, na ngeen di jéllale. Àdduna ku fi ku dul jéggale da nga sonn, ku dul jéllale ci fitna ngay dëkk, te dëkk fitna moom dara jëru ko. Jéggale waxtaane naa ko ba tàyyi, na la nit wax lu ñaaw, waaye bul yëg ni mi ngi la koy wax, donte dégg nga ko ci sam nopp, waxal ni diw jubluwuma wala waxut ak man, doxal sab dox taw yi. Ndax kiy doxkat heure bu geestoo aw doxinam du rafet. Soo dul jéggale nag ci defante ngay dëkk, te defante munta ànd ak dox, defante munta ànd ak dox. Ndax boo sóobee ci yoon di dox di dem, nit ne la eey wax ci yow lu ab safaan, nga bëgg a geestu di ko tontu, diir ba ngay geestu ak naan damay tontu, yaa ngi dox, yaa ngi taxaw de, dox bi gaawatut, te amaana nga dal ci kaw dara ndax yaa ngi geestu.
Sooy gestu bëgg di ko tontu it, mën na laa caa tegal leneen loo xamante ni boo yeexee sa loxo jóg. Bu sa loxo jógee, loxoom jóg, ngeen di jàppante dànkante. Su ko defee xam nga yaa ngi taxawal sa perte nga sa yoon, te kii moom doxutoon demutoon fenn, yow yaa ko romb jóg dem, mu jël baatam teg ci sa kaw, du mooyul, jéggaleel, jëllaleel te dox te wéy. Bul geestu, bul yëg ni sax mi ngi wax, doxal te wéy. Ndax heure boo geestoo rek dara dëng na ci dox bi, amaane nga dal ci kaw dara. Soo geestoo bëgg ne da nga koy tontu it, ni ma ko waxee rek, moom it mën na laa sànniwaat yeneen yoo xamante ni yu gën a doy waar ya la tax a gestu la. Fooy jëm yëkkati sa loxo, fu ngeen di mujj dànkante, te moom demutoon fenn, gaañante dikk. Soo ko ëppee dooleeg lu man di doon rek mën naa yàq ci sa mbubu dara. Waaye li cay gën a métti mooy dox bi nga doon dox di dem, bala ngay jóg, bu la boo doon ànd ak nit, boo yeexee raw nañ la wala rëcc nañ la, wala diggante bi mën nga faa àgg fa nga jëm ba toog di dallu di noppalu. Lan mooy ko waral? Ñàkk jéggale ak ñàkk jëllale. Adduna ku fi bëgg a mucc na ngay muñ, na ngay jéggale, na ngay jëllale te Yàlla tax. Fu fi waaye nekk maa ngi lay dénk loolu. Bul di werante it. Li sëñ Tuubaa dénkaane dafa am solo lool. Bu leen di werante. Su ngeen nekkee ci dëgg sax ca, jurut werante. Soo ci nekkul dellu ca te sax ca, jurut werante. Ndax àdduna moom werante wi fi ne du jeex mukk, waaye ku bëgg a dox danga ci génne sa bopp. Te nit kiy dox jëm ci Yàlla feeg yemalewut ki koy tagg ak ki koy ŋàññi, demagoo fenn. Loolu dinañ ci natt suñu bopp bu baax. Yàlla it faaw mu dinu nattu, loolu it nañ ko bàyyi xel bu baax. Nattu gi nag moo xam fa mu koy awale. Mën nañoo natt ci suñu jëmm, mën nañoo natt ci suñu alal, mën nañoo nattu ci suñu njaboot. Mën naa nattu xiirtal nit ñi ci yow, lu ne ñu la ko yekk, ñu di la ko, lu ne ñu la ko teg, lu ne ñu di la ko wax. Anam gi mu lay nattoo moom moo ko xam, moom Yàlla. Waaye nag fu nattu mën di jóge, dellul ci Yàlla rek. Yàlla rek moo mën a saafara lépp, Yàlla it moo mën a leeral lépp. Boo delloo ci moom te dox te wéy, yàgg yàgg da nga gën a sant Yàlla. Ndax nam wax ni bégalal woy muñ yi, loolu lu wér la. Muñ mooy tax a mooñ, wala firi na ko, muñ mooy tax a mooñ. Waaye ku dul war na baat, doo muñ, doo jéggale, doo jëllale, doo masa mooñ, ndax ci fitna ngay dëkk. Waaw, ndax ñi yore woowu melo moom mel nañ ko te sax nañ ci, te kenn mun leen caa jële. Ki doxut te bëggut ko dox dem, yow mi bëgg a dox dem da ngay xam sa bopp te dox te dem. Moo lay tax àgg, mooy tax nañuy jéggale, nañuy jëllale te Yàlla rekk tax. Ku leen tooñ su ngeen ko mënee jéggal, jéggal leen ko. Na ngeen di wattandikoo tooñit, ndax tooñ ay lëndëm lëndëm la ci bàmmeel. Te jëw day loo xamante ni dañ koo woyofal lool, te dañoo wax ni benn jëw moo gën a diis fanweeri njaalo yu nit def. Benn jëw ko gën a diis. Te da ngay gis jëw na ko sëriñ bi indee ci Jawharu Nafis. Loolu lu mat a bàyyi xel la bu baax. Nañu wattandikoo jëw. Bul tudd sa mbokkum jullit fu mu nekkul ci loo xam ne su ko déggoon du ko gënal. Nañu wattandiku wax lu du dëgg. Jamono bi nag léegi nit ñi defatuñ loolu muy dara, demale ak a fekkale ak wax lu du noona. Lépp lu aju ci nit su ko nit jëfee digganteem ak boroomam la. Yàllaa ko bind, moo ko fi indi, moo ko fi jële, boo liggéey moo koy laaj. Su koy jéggal sa yoon du ca nekk boo liggéey, su koy mbugal sa yoon du ca nekk boo liggéey. Kon maandul ci sa digganteeg nit ñi, te suñu ayib bi bopp soxal nu walis ayib bi keneen. Nun kay nañ xool ba xam noo ngi am dara ci lu toll ni day dayoo ci rëy, ndax noo ngi añaan, ndax li ñuy jëf Yàlla rek a tax wala déet, ndax ñu ngi jëf bëgg ñu di ko tudd, ndax noo ngi wax lu dëgg. Yooyu lañ war a lijjanti ci suñu wetu bopp te bañ a lijjanti meneen mbirum jàmbur. Wax lu dëgg it, dégg nga sëriñ bi ne bàyyi fen moo gën jàng Alxuraan. Jàng Alxuraan ni màggee, araf wenn wu ci nekk ñu ne la soo ko jàngee danga ci am nangamu yiw, ñu ne la bàyyi wax lu dëgg moo ko gën. Nit ki war nay seet boppam bu baax. Foo xëy ba fi ngay tëddee, ndax wax naa fi baat bu du dëgg, ndax wax naa fi baat bu du dëgg. Foo xëy ba fi ngay tëddee war nga ci natt sa bopp te di ci xool sa bopp. Wax lu du dëgg it Moom dong moo mën a yëngal aras gannaaw sàbbaali waa ju baax. Mu wax du dëgg rek lañ wax ni moom day dem ba ca xarsu raxmaan fa suñ borom nekk, mu ne ko man mii day la di man maay wax ju dëgg ji di wax. Xam nga loolu rëy na lool, loolu màgg na lool, loolu kawe na lool. Ba tax na nit ki lépp lu muy wax na Yàlla rek tax mu di ko wax. Kon nañuy góorgóorlu, nañuy farlu, nañuy rafetali di jëmale ci ñëpp. Ki ñaawal jëmale ci yow ba nga gis ni kii ku féttarle sax, amaluk maandu ci moom, waaye bul ko yéene lu ñaaw mukk, bul ko wax lu ñaaw mukk, bul ko jëf lu ñaaw mukk. Ndax nit ku ne fi mu ne jëfam dara du ko ca moy, waxamit dara du ko ca moy. Képp ku lay jéemal lu ñaaw te yow lu rafet rekk ci nga nekk, moom nga yéene di ko wax di ko jëf, la muy jéem ci lu ñaaw lépp dara du ko ca moy. Balay génn àdduna dana ko gis, bu duggee ci bàmmeelam dana ko gis. Mooy tax nañuy wattandikoo tooñ. Tooñ baaxut, ab jullit du ko def, te as gor du tooñ moroomu su goram. Ku dut ab jullit sax rafetal leen jëmale ci moom te Yàlla tax, ndax réere mujj gi, réere mujj yaakaar naa ni li ma koy waxtaane bari na lool. Ndax dund goo xamante ni sotteegut, wolof day wax ne lu ne xaj na ca. Weeru koor fekk jant soogut it jubu weesoogut. Loolu mooy tax nit ki nag su bàyyee xel lool te teewal ko ci boppam rek, loolu dana ko dimbali lool. Ndax su boobaa du mën a rëy, du mën a añaan, du mën a njistal, du mën a jàpp nit moo gën kenn. Ndax buñ jàpp nit noo gën kenn ak kum mën a doon. Ba la Yàlla defalee xéewal nag, sañ nga koo sant, sant ko gu wér, gu wóor, gu dëggu ci sa xol ak ci sa làmmiñ ak ci say cër. Ndax léeg-léeg kat Yàlla defal ab jaam loo xam ne cant gam cay sant sax mën naa jural fitna ñeneen, ndax jàpp ni loola xëy na lu jomb la, fekk ni déedéet, Yàlla lu mas di def lu ne ay nit rek la ko doon defal. Sun te ay doomu aadama lañ, te ñëpp ci sunu maam aadama lañu bàyyi ko ak ci sunu maam Hawa. Mbooleem cër buñ dégg ñu ni Yàlla doon na ko def, ay doomu aadama rek la ko doon defal. Kon nag buñ jombale sunu bopp benn cër ci lu baax loo xamante ni Yàlla dana ko jox ab jaamam di ko ko terale ngir jublu gum ko jublu ak woon gannaaw lépp lu dul moom. Yàlla nag boo ko dëgmalee dana la nattu ci fànn yu bari, ndax buñ jàpp ni kat dañ naan gëm nañ rek sunu borom bàyyi nu ci sunu sago, déedéet. Waaye dana la nattu ba xam lii nga wax dëgg la ci wala déet. Ni ma ko waxee léegi, nattu yi nag moo xam fa mu koy jaarale. Kon nañuy góorgóorlu, nañuy farlu, nañuy muñ, nañuy jéggale, nañuy jéllale, nañuy rafetal di jëmale ci ñëpp te Yàlla tax. Bu nu ëmbal ci sunu xol kenn lu ñaaw, bu nu wax ci sunu làmmiñ kenn lu ñaaw, bu nu jëflantee ci suñu cërit kenn lu ñaaw. Nu am yàqin ci lu wérit nag, amul benn jaam boo xamante ni ay jëfam dana ko moy wala ay waxam mooy ko. Kenn ku ne la ngay jëf ak wax ci sa digganteeg Yàlla, sa digganteeg sa jaam ñi, lenn du la ci moy, lépp ci sa kaw rek lay dellu si waat. Bu dee aw yiw la, ci yow la jëm si, bu dee ab safaane ci yow la jëm si. Nun nag nañ fexe ba bokk ci jaam yi nga xam ni yonent bi jàngalee ni aji gëm noonu lay mel, muy jullit ñëpp danañ ko wóolu ci seen alal ak ci seen der, ndax du toog fenn di tudd kenn ci lu dul noona. Loolu nañ koy bàyyi xel bu baax, ndax dafa am loo xamante ni dafa day génn ak njullite, muy lor nit ñi ci sa wax ak ci sa jëf, dafay génn ci ak njullite. Loolu nañ koy wattandiku. Aji gëm ab jullit mooy ko xam ne jullit ñi mucc nañ ci làmmiñam ak ci loxoom. Loolu it war nañ koy bàyyi xel baax di ca tàggat sunu bopp. Nit nag soo tànnee sóobu ci yoon, war ngaa xam teggin yoon wa nga aw, dana la dimbali. War nga caa amit ab yóbbal. Mooy tax nañuy nafaraat xoqa bu baax, nañuy nafaraat xoqa. Def naa ne defoon nañ ci nab nabi woon nañ ci def ci waxtaan, waaye mat nay nafaraat baax. Buñ jàpp ni loola da yoon woo xamante ni ña njëkkoon rek ñoo ko man, déedéet, nun mënuñu ko, déedéet. Échelle bi gaa ñi doon yéegee, bañ yéegee ñoom ba yegg, échelle bi fi la des, ndax échelle bi fii lañ ko soxlaa, soxlaawuñ ko fële. Loolu nañ ko bàyyi xel. Ñoom dañoo dellu ci yërmande Yàlla ak njëggaluk sunu borom ak tawféexam ak i teraangaam ak i berndeelam. Nun ñii fi desandi nag war a dox jëm ci Yàlla, nun la loolee di jariñ. Mooy tax mbooleem fu yoon wu góor Yàlla jaaroon ba àgg ci Yàlla rek, yoon waa ngi fi. Ndax nun ñi fi desandi te war a sóobu, te war a dox, war a dem, War a yegg noonu la loolee di jariñ. Kon nag nañuy góorgóorlu bu baax tey farlu bu baax, nañu fonk julli juróom. Ku ci amul ngànt nga di ko jox ci waxtu wa. Nañu fonk tudd Yàlla. Tudd Yàlla mooy ngànnaay li nga xamante ni mooy dàq seytaane, mooy leeral xol, mooy leeral ruux. Nañu koy fonk lawraat yi ñuy def, nañu koy fonk bu baax te di ko teewlu te di ko settantal. Kenn ku ci nekk fu mu nekk lu mu mën ci tudd Yàlla na koy def. Nay sàkk waxtu yoo xam ne danga ko féex, wéet kook sa borom ci julli ak ci tudd Yàlla. Moo xam guddi la, moo xam bëccëg la, ku ne yaay xam sa waxtu. Loolu ñun ñëpp nañuy maase di ko bàyyi xel bu baax. Kenn ku ñu ne fu mu ne na fa doon royukaay, lu suñu yoon nekkut nañ ca maandu. Bu ñu gisee luñ mën a roy nañ ko roy, bu ñu gisee luñ mënta roy nañ ca am ak maandu, suñu yoon bañ caa nekk. Nañuy maandu, nañuy rafetal suñu diggante ak jullit ñëpp. Ki nga xam ne du ab jullit sax te dëkk ak yow, am na lu mu séq ak yow loo xamante ni rafetal war na ca ngir àqi dëkkandoo benn. Moo xam da ngeen a bokk béréb bu ngeen di liggéeyee, moo xam da ngeen a bokk koñ bu ngeen dëkk, wala da ngeen a bokk fu ngeen daje, waroo koo lor ci sa wax, waroo koo lor ci sa jëf, waroo koo lor ci sa melo. Waxuma laa nag ab jullit. Yàlla na nu Yàlla yokk ndimbal te yokk na tawfeex ak kàttan. Xam naa damay bàyyi Cheikh Yahya ngir mu àggale li ci des, ndax tey namm gu ma namoon béréb bi rek a tax ma bëggoon a saafonteeg yéen rek, dolli ci tuuti dénkante. Xëy na moom li ci des ngir wàccaay yi ci yi nu jëm dana ci mën a waxtaan, lu mu ci mën a tege ci dollee rafetal it mu dolli ko ci. Waaye li ma leen dénk ñun ñëpp daal, nanu bokk di góorgóorlu tey sant Yàlla, te xam ne Yàlla day amel nañ ko cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yam. Ndax loolu yi ma wax léegi ne sëñ Abdou Khadir loolu la waxoon day, ku ñu dimbalee am, waaye jàmbaar amut. Nun day dajale nañu, daje nañu ndimbalal sunu borom loo xam ne lu ñu teg sunu loxo la, lu ñu yëg ci sunu xol la, lu kenn nattebliwut. Kon nag Yàlla na ko Yàlla saxal tan ko te sàmmal nu ko te aaral nu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
ومقالكم إني أجاهد صادق إني لوجه الله جل أجاهد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen bal àq, di dellu sant sunu borom, di sàkk ñëpp ñu sant sunu borom. Sëñ bi li mu wax fii dama ne la doy na, dootuma ci daanaka teg dara, ndax matale na tey. Mën naa ni li yonent yi indi, awliyaa yeeg ñëpp ñi nga xam tey dañuy ñëw di teg nit ñi ci lu baax, li mu wax fii mat na sëkk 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 sëkk. Kon li ci des rek mooy li mu ne digal fii, xam ne képp ku ci jaar di nga am mucc àdduna, di nga am mucc àllaaxira. Ñu jéem ci jaar, tàmbale ko nag ci loolu mu wax, muy am lu am solo, mooy di xalaat. Suñu xel yi suñu borom dana ko defal nga ñu di xalaat. Nañuy xalaat suñu xel yi, nañ ciy xalaat. Mën naa ni ñu baax ñëpp fi ñu rawe gaa yi, fi ñu rawe seen morom mooy ci xalaat. Ndax xalaat ci ngay mën a xamee ni yoon yu baax ya ak yoon bu bon ba, wala ci ngay mën a xamee la gën ak la ñu gën. Bu ko defee nga mën ni ah lii daal moo gën, naa ca sóobu. Te ku nekk xam na ni de la gën de mooy li nga xam ne sii tey mooy la Yàlla gërëm rek. Kon saa su nekk nañuy jëfandiku sañ xel yi di ci xalaat. Loolu daal mën naa ni loolu mooy loolu daal doy na kii tey lu nga xam ne dama koy gën a leeralaat rek ci li mu wax. Li mu wax lépp mat na sëkk, waaye nañu jëfandikoo suñu xel yi xalaat. Lépp lu ñuy def nañu xalaat, maanaam lan moo ci la gën, lan mooy la ñu gën, ñu jéem a kii ca la gën. Waaw, ñi raw ñëpp foofu la ñu rawee. Waaw, ñu xam ni loolu xalaat boobu daal Alxuraan ak ñëpp, maanaam fu nekk sunu borom xel yi lay xalaat, lay waxal. Ndax borom ku amul xel moom daanaka moom bàyyi ma nga rek, waaye suñ xel yi nañ koy jëfandikoo di xalaat.
Fépp fu ñu kii ñu xool ba xam lii moo gën wala lee la ñu gën, la gën ñu jëm ci ak te ku nekk xam ne nag la gën nag mooy yoon mi nga xam si tey mooy amul mujj rek, yoon moo xam si tey mooy àgg ci ngërëmul sunu borom. Loolu mooy la gën saa su nekk ñu suubu. Li mu wax ni ñu bàyyi fen it, bàyyi fen it moo gën jàng Alxuraan ak xam-xam. Xamal ni ñu xam ni fen de daanaka bu ñu waxee fen rek nekkul ni rek dinaa la defal nangam defal kiiwuma ko. Fen de moo tàmbale si laa bi nga ne laa ilaha illallah, moom benn buur bu dul Yàlla. Ba pare soo noppee sax xol beeg sa jëf yëg lépp nga xam ne yaa ngi ci indi beneen Yàlla boo xam si tey lii day maanaam du bokkul ak Yàlla bi nga kii. Loolu ci fen ci la tàmbalee. Kon nañ xam ni sunu borom boobu di sunu borom laa ilaha illallah, nañ ko buñ ko waxee nañ ko ci xalaat, nañ ci xalaat bu baax a baax a baax. Laa ilaha illallah, amul benn buur bu dul Yàlla, amul benn buur bu dul Yàlla. Nañ ci xalaat suba yeeg ngoon yi. Loolu daanaka doy na liggéey. Waaw, nañ ci xalaat. Waaw, xam ni maanaam fépp fu nga xam ni tey ñu wax laa ilaha illallah di doxale naneen wala ñuy kii naneen noo xam ni tey wuute ñu ngi jox Yàlla beneen kii rek, xamal ni fa fenn dugg na foofu. Waaw, te sunu borom bëgg ko. Kon nañuy wéetal sunu borom boobu di tudd turam yi màgg te di ci xalaat bu baax a baax a baax a baax. Wane laa ilaha illallah, gëm ni borom mooy kii, daanaka yeneen yëpp day daal di kii, bu dee jikko yi ñaaw yëpp day daal di wadd. Waaw, ndax mënuloo ni amul benn buur bu dul Yàlla. Waaw. Mënuloo ni amul benn buur bu dul Yàlla, ba pare gëm ni tey am na keneen koy joxe wala keneen koy xañe ku dul sunu borom. Waaw, kon baat boobu nañ ciy xalaat, doy na sëkk xalaat. Laa ilaha illallah nañ ciy xalaat bu baax a baax a baax. Waaw, ndax loolu foo ko xalaatee rek daanaka lépp loo xam ne moo jikko yu yaaw sunu borom dina ko waddal. Waaw, ndax boo demee xam ne tey amul kenn ko xam ni moo yore ndimbal, amul kenn kuy wërsëgal, amul kenn kuy xañe ku dul sunu borom. Yaakaar naa ne iñaan dina kii foofu, yaakaar naa rëy dina dañ foofu. Waaw, gis tal ak naw jëf ak lépp luy lu bon dina dañ foofu. Waaw, kon nañuy xalaat. Waaw, foofu rek laa yem ci loolu. Li ci des nag mooy bisu cant boobu, ndax moom dafa xalaat rek moo tax mu naan cant. Waaye tey li mu xalaat bay sant sunu borom, ku nekk ci ñun ñi sunu borom defal na ko loo xam ne si tey bu ko xalaatee rek dina xam ni moom warunoo gën a mën a sant. Waaw, li mu sant dafa xalaat rek, waaye ku nekk sunu borom defal na ko loo xam ne si bu ko xalaatee xam na ni sunu borom da sant lay kiyati, dootu sant rek ci lay dunde. Waaw, kon nañu xalaat loolu, xam ni loolu lépp am njàngale la rek. Cant googu muy def nga xam ni am njàngale rek. Ñu it nañuy sant bu baax a baax ci suba yi ci ngoon yi. Waaw, nañuy sant bu baax a baax a baax, ndax ku nekk na xool li ko sunu borom defal. Waaw, na xool li ko sunu borom defal mu di ko ca sant. Waaw, kon bis boobu nga xam ne si tey muy bisub kii ba te war cee bàyyi xel, xam ni le 6 avril incha allah, le 6 avril mooy war nañoo daje foofu ca Manaaru ziar général ba. Ah, dimanche astafurlah, kon le 5 avril. Waaw, bu ko defee ñu daje foofu ci Manaaru mën a di waajal bis boobu, waaw. Li fekk booba nag ndigal yooyu mu wax yooyu yëpp maanaam ñu di ko taxawee. Waaw, xam ni lépp rek buñ ko taxawee daal mën naa ne lépp luñ bëgg suñu borom nañ ko am. Waaw, kon yaakaar naa ni wax ji moom xanaa ko am leneen loo ciy wax rek, waaye yaakaar naa ni moom ndigal li mu ngi noonu. Waaw, ñu góorgóorlu rek ci ndigal lim ni jox, fas yéene daal bis boobu ñu bàyyi ko xel rek, bisu cant boobu ñu bàyyi ko xel. Te it ñu xam ni cant googu nag saa su nekk suba yeeg ci ngoon yeeg yëpp dañoo war a sant, di sant ci lu sunu borom defal. Dëgg la. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
وقامني سبحانه بالمصطفى فيما بي تأتي المنى وأساهد وبه كفاني آل كرب خاتخو.
والكل منهم بتناسل أسد.